Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yeeg jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soppe yeeg am di jàmm yi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi bëggee jotaay bi. Di jégalu bu baax ci suñu kendaluk samedi ak dimanche ci sayyidul istixfaar ñi nga xamante ne ñi ngi ko doon jéem a partagé ak mbokk yi. Jéem nañ cee partagé suñu kem kàttan, waaye li ma dese ci ay message ci ñoo xam ne yónneeguma leen ko itam bari na lool. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeelaat ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne fukki fan yi xéewal la, fukki fan yi yiw la, ndax yu bari ci borom bi subxanahu wa taala dëxëñ, yàlla nañ ci dajeeg moom. Bokk na ci ngëneelul weer wi te mooy laylatul xadr. Waaye sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne woon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nim daan farloo ci fukki fan yi mujj ci weer wi moo daan gën a ëpp yitte nim daan farloo ci 20 fan yi ko jiitu. Maanaam daan na ci farlu lool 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 lool, daan na ci farlu ci julli ci guddi yi, daan yeewaa kër gi yépp ànd ak ñoom. Moom la ñuy wax tey xiyaamu layli. Waaye daan na ci farlu itam ci yokk ak tabam, ndax nee nañ yonent bi ku tabe la woon, waaye bu weeru koor masaane ñëw moom day gën a tabe baraw ngelaw, nga xamante ne lu ñëw ci loxoom mu joxe ko. Fukki fan yu mujj yi fukki fan yi wut njéggalu borom bi la subxanahu wa taala, maanaam gore ci sawara. Baatu am njéggal ak baatu gore ci sawara bokkut. Gore ci sawara mooy koo xam ne moos defoon na loo xam ne bu ko borom bi subxanahu wa taala jéggalut woon, loola mën na koo tàbbal biir sawara. Yal nañ ci yàlla musal. Waaye nag njéggalu borom bi subxanahu wa taala yaatu gim yaatu tax mu tàbbi ca biir aljanna ya. Loolu mooy baale, nga xam ne nit dana am koo xam ne tey fi mu ne am na lu dox sa digganteeg moom loo xamante ne moo ko teree nelaw. Waxoon naa la ko, mën naa am yaa ko tee ñëw marché, xewwam la dégg sax mënu faa ñëw, benn dalaa ameel ab xaalis wala am na ñëgg-ñëgg yu dox seen diggante. Waaye yow amoo problème nag, bu fekkoonte ne def nga démarche jëm ci moom rek, boo moytuwul nga yombalaat jafe-jafe bi doxoon seen diggante yépp. May goog nga koy mayaat loxo ngir boolewaat ko ci société bi, loolu mooy itq minan naar.
Bu doon ab jaam la, dañ daan goreel ab jaam, ñuy wax itqu riqaab, maanaam ki nga xamante ne dafa am ab jaamam mu goreel ko, mooy mu libéré ko li doxoon digganteem ak jaam bi, mu baal ko ko, jaam bi moom boppam. Nit it dana ameel àq nit, moo xam bor la wala lu man di doon, mu tegu ci loosam. Moo tax gis nga goreel ak doq la ñuy tekki, te loolu mooy goreel ab jaam. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci la laylatul xadr nekk, ci la azaka muddi koor yi nekk. Azaka muddi koor yi wax nañ ni ku ko génnee ci waxtu wi, li nga génnee baax na, weesoogut lu dul ne dañoo dem ba julli ji ba ñëw. Bu julli jee ba ñëw, ku ko génnee bu boobaa sarax lay doon, waaye ku ko mën a génnee bu weer wi feeñee, foofu moom warteef la, obligation la, amatul looy xaar. Génne ko ci 2 fan wala 3 yu ko jiitu, dañoo wax ne am boroom xam-xam yu wax ne dagan na. Loolu jàngalekat yu baree bari jàngale nañ ci. Wuute yi nga xam ne moo ci amoon rek mooy ndax xaalis lañ koy génnee wala ndax dañ koy génnee ci ab dund, ndax dañoo wax ne génnee ko ca la ëpp ca waa dëkk ba di dunde. Boo ñëwee ci école yi, école bu mel ne mazhabu imam Malik rahimahullah, moom da doon wax ne dañuy bañ ñu génnee ko ci xaalis, maanaam dañ koy génnee ca la ñuy dunde. Waaye dafa mel ne yitte ji boroom xam-xam yi def ndax xam jubluwaayu génne gi lan la, mooy dox diggante nit ñeeg lu leen fajal seeni soxla ci bis boobu. Bu doon jamono ja nga xam ne ñun ñëpp de li ñu lekk ci bis yi moom la ñu lekk ci bisu it bi, loolu lañ fa soxla, jël ko jox nit mu taal këram muy dundub bisam ba du yalwaani, bu boobaa mu mat. Waaye ñun li ñuy dunde lu jiitu bis bi day mel ne day wuute ak li nga xam ne moom la ñuy dunde ci bis yi nga xamante ne du woon bisi it. Looloo tax am ñoo xamante ne yoonal nañ ñu joxe ko leneen lu dul la ñuy dunde, lu mel ne xaalis. Ala kulli xaal ci ay waxtoom lañ nekk. Yal na Yàlla jàppandilal ñu ñu mën koo génnee, waaye man koo joxe ba mu àgg ca ña nga xam ne ñoo ko yelloo, ndax loolu dana bokk ci li nga xam ne dana laabal koor gi, waaye dana doon loo xam ne it sarax lay doon boo xam ne ki ko génnee dana jariñ ñi nga xamante ne ñoo néew doole, te loolu daa bokkoon ci philosophie bi. Yal nañu ko Yàlla boole defal. Mbokk yi, maa ngi doon waxtaane tedd ngay doomu aadama, ndax tomb boobu ak yi ci aju jombut bu ñu daanele suñ kàddu Oustaz Alioune Sall dana ci ñëw lu gën a yaatu. Ci tedd ngay doomu aadama jooji nga xam ne moom la ko borom bi subxanahu wa taala teral. Ma waxoon dafa am ay xaaj, mooy teraanga ji nga xam ne moom la Yàlla teral nit, ak teraanga ji nga xam ne moom la nit di jéem a teral boppam, ak teraanga ji nga xam ne moom la nit ki di teral nit ki mu jàkkaarlool ne moom. Ma ñëwoon ba ne la teraanga ji borom bi subxanahu wa taala teral doomu aadama daf caa bokk bind gim ko bind ca gën jaa rafetu bindin, nga xam ne boo xoolee melow doomu aadama fii ahsani taqwim, muy lekk ak ñaari loxoom ak di ci liggéey, mën a taxawee ñaari tànkam, gindeeku gi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Loolu indi woon naa ci misaal yu yaatoo yaatu ci bind yee ñu génn. Waaye bokk na ci teraanga ji borom bi subxanahu wa taala defal nit mooy tàggatal ko li ci asamaan ak suuf si. Buñ waxee tàggat li ci asamaan, asamaan li mu ëmb ca la taw bokk, ca la biddiw yi bokk, ca la jant bi bokk, ca la weer yi bokk. Yi nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk ci ak dundam, suñ borom subxanahu wa taala terale ko, jàppandilal ko ko, maanaam tàggatal ko ko bam jàppandi ci moom. Moo tax ginnaaw bi nga xam ne suñ borom subxanahu wa taala dafa bind nit ba noppi teral ko ci xéewal yu rëy, xéewal yu bari yoo xamante ne bu ko nit ki doon lim mënu koo jeexal. Laa tuaddu wala tuxsa, mënu koo wàññi, mënu koo peeg ba ne fii la tàmbulee ak fii la yem, mënu koo wàññi ci baaraamam ba ne ñaata la. Suñ boroom wax na ko ci alquran ca suratu Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuha. Waaw, nee na xéewali Yàlla yi bu ngeen ko doon lim, bu ngeen ko doon lim mënu leen koo dajal, mënu leen koo matal. Li ma leen defal ci ay xéewal lim leen, da ngeen a lima lima lim ba sonn, waaye mënu leen koo matal. Te moo ne Yàlla nee na saa su nekk nit a ngi jàmbat, nit a ngi jàmbat, nit a ngi jàmbat, ba boo koy xool day mel ne defaluma ko dara. Boo koy xool day mel ne defaluma ko dara. Te nee na li ma leen defal ci ay xéewal Bu ngeen ko doon lim mënu leen koo jeexal. Mu bokk ci xéewal gu réy googu nag mooy jàppandilal gi nga xam ne moom la Yàlla jàppandilal doomu aadama, maanaam li nga xam ne nit mënu ko, da caa bokk tàggat gim ñu tàggatal asamaan ak suuf, waaye ngir di ñu wërsëgal, ngir di ñu wërsëgal, di ñu wërsëgal wërsëg woo xam ne day génn ci biir suuf si, di ñu wërsëgal wërsëg woo xam ne day bàyyikoo ci asamaan si. Muy dëppoog waxam jam doon wax naan wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma laa'ibiin. Yàlla nee na binduma asamaan ak suuf, bindu ko noonu noonu rek ngir am po. Waaw, maanaam asamaan ak suuf du ay décor kese, waaye dafa am lu tax ma bind ko, fo taxut, fo taxut. Moo tax bi mu posé benn question boo xam ne da koo laaj nit, da koo laaj nit aji bind yépp, ne leen hal min xaaliqin gayrullahi yarsuqukum min as-samaai wal ardi, ndax dafa am keneen ku ngeen xam ku dul Yàlla, da ngeen a xam jeneen aji bind ju dul Yàlla joo xamante ne moo leen di wërsëgal wërsëg wuy bàyyikoo ci asamaan si ak suuf? Déedéet. Waxaan ne xul man yarsuqukum min as-samaai wal ard, waaw, wax leen ne ki nga xam ne moo leen di wërsëgale ci asamaan ak suuf, kooku mooy borom bi subxanahu wa taala. Wërsëgu asamaan ak suuf mooy da caa bokk xéewal yooyu, wàccee gi muy wàccee am ndox ci asamaan si. Loolu nag damay faral di wax ne bu ko olof di wax mën naa wax taw rek. Bu ne xéewal gi Yàlla di xéewal doomu aadama ci asamaan mooy taw, defe naa baatu taw mooy ndox mi wàcce ci asamaan si jëm suuf. Waaye bind gi nga xamante ne moom lay bind lépp luy dund nag ci ndox moomu, nga xam ne lépp luy dund rek suñ borom a ngi ko bind ci am ndox. Wa xalaqa minhu kulla shay'in hayy, moom lay wax ci alquran ci suratul anbiya, wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy. Borom bi subxanahu wa taala nee na moo def ci am ndox lépp loo xamante ne luy dund la, maanaam moo ko bind muy soxla ndox, waaye moo ko bind ci am ndox it nag. Alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i ma'an fa salakahu yanaabi'a fil ard. Waaw, xooloo ne gisoo borom bi subxanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy taw, ndox moomu ñëw dundal suuf si, ndox moomu ñëw dundal suuf si. Bu ko defee borom boobu moo defalal doomu aadama xéewaluk jaala lakumul arda firashan, tàllal suuf si ba suuf si tàlli ñay yi, nga ñëw ci suuf si am foo xam ne dañ fay mën a bay. Gis nga foo xam ne na melaki montagne bu ne fépp meloon kon kenn du dund. Wa samaa binaa, mu jël asamaan si def ko muy ab tabax bu ñu tiim. Wa anzala min as-samaa'i maa, mu wàccee ci asamaan si ab taw. Fa axraja bihi min ath-thamaraati risqan lakum, ci sababu taw boobee mu génnee ci biir suuf si am meññat moo xamante ne wërsëg la ñeel kan? Ñeel al insaan, ñeel nit. Xoolal lii lépp Yàllaa ko defal nit. Nee na maa leen tàllalal suuf si, maa leen defal asamaan si, maa taw maa saxal, maa taw maa saxal. Te yii mënalu leen ko woon seen bopp. Li ngeen mënal seen bopp nag moom ngeen di def mooy def leen effort nag, waaye lii lépp yéen a ko moom. Kon boo xoolee da ngay gis ne suñu borom subxanahu wa taala dafa tàggatal al insaan nit, da koo tàggatal, jàppandilal ko, waaye defal ko teraanga. Bokk na ci teraanga yooyee malakoota samawaati, maanaam ndamme asamaan yi, yi nga xam ne moo daje ci asamaan yi, yi asamaan làmboo ci ay biddiw, li asamaan làmboo ci jant, li asamaan làmboo ci weer, yooyu yëpp suñ borom subxanahu wa taala jàppandilal ko nit, jàppandilal ko nit. Ndax lan? Nit ki man koo def ak nattukaayam, nattukaay yoo xam ne da ciy jariñoo, da koy jariñoo ci xam guddi gi fi mu tàmbulee, bëccëg bi fi mu tàmbulee ak fam yem. Xoolal bu fekkoon ne guddi amut, coono bi nga yendoo ci bëccëg bi bëgg a continuer rek ne tir, nga xam ne doo noppalu mukk. Guddi ñëw nekk benn parenthèse boo xam ne xéewal la gu Yàlla defal nit ndax nit ki mën a noppalu, xéewal la gu Yàlla defal nit li taskunu ilayha. Waaw, xéewal la gu Yàlla defal nit ngir nit mën a wéet ak boppam ak yu baree bari yoo xam ne kenn mënu koo lim. Waaye sababu guddi gi mooy jant bi fenkoon so, weer bi fi nekkoon te leerul woon génn, ay biddiw génn. Waaye looloo gën a tuuti ci li jant bi def ak li biddiw yi di def.
Xoolal wuute gi muy indi ci tempérament yi, al fusul wa darajatil xaraara wa nahwi dalika, maanaam ni muy teqalee jamono yi, tempérament yi ni muy sensé, te loolu lépp borom bi subxanahu wa taala nga ko def muy loo xam ne doomu aadama mënu ko woon a ñàkk ci dundam. Doomu aadama mënu ko woon a ñàkk ci dundam. Waaye wuute gi nga xam ne guddi ak bëccëg yi wuute nañ ko, fenk gi nga xam ne moom la jant bi di fenk ak a so ci asamaan ëmb la, te borom bi subxanahu wa taala jàppandilal ko nit. Wa saqara lakum al-layla wan-nahaara wash-shamsa wal-qamara wan-nujuum musaqaraatun bi amrihi inna fi dhalika la ayatin li xawmin yaqiluun. Borom bi nee na maa leen jàppandilal, maa leen tàggatal, maa leen jàppandilal ñeel leen. Waaw, maa leen tàggatal guddi ak bëccëg yi, jant bi ak weer ak biddiw yi. Yooyu yëpp nag suñ borom nee na ma jàppandilal leen ko muy dox ci sama ndigal. Nee na lii de ay màndargaan ci yuy wane ne yàllaay yàlla ñeel nit ñi nga xam ne boroomi xel lañ, dañuy jëfandikoo seeni xel. Te teraanga jooju yàlla defal doomu aadama mu bokk ci tàggatal ko mboolem li ci asamaan ak li ci suuf. Wax na ko ci yeneen aaya ci suratu Jaasiya: wa saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jami'an minhu inna fi dhalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Yàlla nee na maa leen tàggatal li ci asamaan, maa leen tàggatal li fi suuf si, lépp yéena ko moom. Lii de ay màndarga la ñeel ñi nga xam ne dañuy xalaat, dañuy xalaat, dañuy settantal. Fee boroom xel yi ñoom dañuy dem ci jant bi, nga xëy ne météo nee na Jurbel tey day tàng nangami degré la, Saint-Louis tey nangami degré la, Tamba nangami degré la. Météo ne géej gi day jax ndox mi tey nangam ak nangam. Waaw, météo. Waaye tàggat googu borom bi subxanahu wa taala tàggat loolu, li ci nekk kenn xamul num toll. Mu ne nag li xaw mi yaqiluun, loola ña am xel tey settantal dañ xam ne yàllaa yàlla. Fiitim li xaw mi yatafakkaruun. Moo tax tàggat googu may wax te mooy almuraadu bi hada tasqir, dañ koy tekkee ne huwa tamkiinullahi azza wa jalla, mooy jàppandil gi nga xam ne moom la yàlla jàppandilal al insaan, nit ki, bam mën a jëfandikoo yii nga xam ne bu ko suñ borom yombalul woon nit ki du ko mën a jëfandikoo, waaye suñ borom moo ko yombalal. Loolu mooy jàppandil gi, maanaam tàggat ko mooy ñi mën a jëfandikoo jant bi ak weer wi ci misaal, mën a jëfandikoo yi nga xam ne mooy guddi ak bëccëg, mën a jëfandikoo ngelaw li, mën a jëfandikoo leeru jant bi, jant bi fenk leer ñëpp di ko gis, ñuy gisante ñun ñaar ñëpp ne bët set na te duñ jot facture. Duñ jot facture boo xam ne dañ naan lii mooy li ñu jant bi leeralal, duñ jot facture boo xam ne dañ naan lii mooy li ñu noyyi ci ngelaw li. Xam nga ñun ni ñu yokke dundu geeg di wàññi dundu geeg, ngay dégg ay détournement, di dégg yu ci bokkut di ci am. Bu fekkonte ne suñu noyyi yi daane ci ay loxoy nit, kon da nga gis koo xamante ne danañ xëy kuppeeg nooyeem, ndax doomu aadama moom ay mbiram moo demee noonu. Waaye yàlla ci boppam nag moo téyel boppam yooyu, ndax moom dafa teral nit ci boppam, al insaan. Nit nag bu bëggee mérito teraanga ji mooy bu góorgóorloo ba jeexal ak dundam ci topp yàlla, kooku moom day mérito teraanga yi ëllëg yowmal xiyaam. Waaye yàlla moom ku teral nit la ba noppi. Moo tax defe naa Musaa Ngom la, ab woykat la woon, daan na wax ne bu nit moomoon jant bi da nga fóot sab jiin ba noppi te doo ko weer, waa boo ko weeree du ko wowal. Waaye yàlla nag moom jantam bi moo koy génne, jant bi ne dàng di leeralal ñi ko topp, di leeralal ñi koy moy, ndax moom yàkkamtiwut. Moom ndox mi moo koy wàccee ci asamaan mu taw, mu tawal ki koy topp, tawal ki koy moy. Waaye teraanga la jum defal nit rek, jàppandilal ko ko nag, te mënoon a jafe ci moom. Ndax xoolal yi nga xam ne danga koy wut te jàppandi wut ci yow, coono yi nga xam ne moom nga ciy tegoo door koo am. Te sax possible na ci nga mën koo am, waaye boo defee effort ba am ko sax, boo moytuwul nga yëg ne sonn nga lool. Courant bi nga xam ne nit ki dañ koo jëlee ci jant bi, toggaat ko ak fañ jaar ak moom, la ca nit dafa kës néew di la ko fayeeku rek, léeg-léeg nga sonn lool door koo mën a fay. La ca état def rek di la ko fayeeku, léeg-léeg nga sonn ca lool door koo mën a fay. Ndox mi ngay naan Te cosaanul ndox mi Yàllaa ko moom, muy géej yi ak dex yi ak ndox yi ci biir suuf si. Waaye la ca nit dafa kës néew te la koy fayeeku rek. Léeg-léeg nga dem ci dëkk boo xam ne dañ naan ñun amuñu ndox, ab diir a ngi nii suñu robinet xelliwut wala ndox mi agsiwu fi, ndax nit ma koy jéem a jël di ko indi rek, def yitte ba agsil ko fa rek jafe na lool. Borom bi subxanahu wa taala nag nee na loolu maa ko jàppandilal, maa leen ko defal, maa leen ko defal mu jàppandi ci yéen lool, jàppandi ci yéen lool. Jant bi di fenk di so, loolu indil leen ngeen mën a xam at yi, ngeen mën a xam at yi, naan at sàngam 1960, kii naan 1982, kii naan 1950, kii naan 2000, 2000 nangam, maanaam ñi mën a xam am at. Loolu ci sababu leeru jant bi di fenk ak di so ci la ñuy wàññee bis yi. Waaw, naan ab fan ay heure la ñuy njëkk a wax, ba mu yàgg ñu naan ab fan, ba mu yàgg ñu naan ay bis muy une semaine, ba mu yàgg ñu naan un mois, ba mu yàgg ñu naan un an. Noonu la ñuy dem ba mu yàgg ñu naan un siècle. Waaw, nga xam ne mooy ab xarnu, kon 100 at, comme bu dee 1000 at lu ñuy wax. Waaye yooyu yëpp borom subxanahu wa taala nee na maa leen ko defal. La shamsu yanbaqi laha an tudrika al xamara wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbaxuun. Borom bi moo ñu ko defal, waaye yëmut ci loolu, mu defal doomu aadama jàppandilal ñu jant bi doon ak leer, doon ak leer diyaa, weer wi doon moom itam leer, nekk lumière yoo xamante ne yooyu yëpp dañuy leeralal. Waaye loolu doongu taxut mu doon loo xam ne dañ ciy mën a calculer, dañ ciy mën a calculer xam bu baax limub at yi, waaye xam bu baax it yi nga xam ne moom la ñuy calcul. Moo tax ñuy mën a leblente, moo tax ñuy mën a embaucher nit di ko fay, mën a calcul ne ko bu matee une semaine laa lay fay. Bu dee ca ne ña nekk ci réewi anglais yenn yi, ñenn ñi ne bu matee 30 fan wala 29 laa lay fay, muy ñuy fayeeku par weer. Boo fi amee nangami fan am nga fi nangam. Yooyu yëpp bokk ci yi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ko mooñe doomu aadama, waaye tàggatale ko noonu, tàggatale ko noonu. Moo bokk ci xéewal yi nga xam ne suñ borom subxanahu wa taala moo ko defal nit. Waaw, li taalamu adada sinina wal xisaaba. Waaw, ngir ñu xam limub at yi, waaye ngir ñu mën a compter, ngir ñu mën a compter. Yemut ci loolu, waaye doomu aadama bi itam di ci mën a tënk ak dundam ci fan yi ak weer yi, nga xam ne dundug nit dañuy mën a wax ne am na fi nangami at, wala am na fi nangami fan, wala def na fi nangam. Wali tabluxu ajalam musamma, Yàlla nag wutal ab app boo xam ne ku ci àgg doo ko weesu. Ndax lan? Wala allakum taaqiluun. Mbokk yi, jant bi guddeeg bëccëg li mu ëmb ak li muy dox ci suñ dund gi lu bari la. Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale mooy wax ne bu ab liir juddoo, guddi ak bëccëg ñooy dem di dem di ñëw, di dem di ñëw, ba mat 7 fan ñu indil ko tur, ñu ne tey lañ koy tudd ndax am na fi 7 fan. Guddeeg bëccëg du bàyyi, day roñ di ko indil rek, di roñ di ko indil ba mu yàgg muy mën a raam, ba mu yàgg muy xàmmee baati waa kër gi. Guddeeg bëccëg di roñ di ko indil rek ba mu yàgg muy jàng dox, di jóg ka daanu, comme dawut si la nga tàllal sa ñaari loxo yaakaar ne léegi mu daanu, di ko alawti ko. Guddeeg bëccëg di roñ di la indil rek, di roñ di la indil ba nga xëy suba samp saw xel di waaxu ko tëba ka dal, jàpp ne am nga doole. Guddeeg bëccëg di roñ di la indil rek. Day dem ba tollaat jamono joo xam ne day roñ di yóbbu. Waaw, am na ñoo xamante ne fi mu ne li leen guddeeg bëccëg indiloon mi ngi koy roñ di yóbbu. Boo moytuwul yóbbu na ci lu bari. Waaw, boo moytuwul yóbboogul na ci lu bari, yóbbu na leeraayu bët ya. Danga koy nuyu sax mu naan la koo kan la, te loo ko mas a sori sori xam na yaay kan. Am na ñoo xam ne yóbbu na neexeetu dégg ga ba da ngay wax ba sonn duñ dégg li ngay wax. Am ñoo xam ne yóbbu na kàttanu tànk ya, bu ñu jóg foo tolluy dégg wonku ya wala mënatuñoo yéeg. Guddeeg bëccëg di roñ di yóbbu, yóbbu na kàttanu yaram wa, day dem ba yóbbu appétit ba, dara dootu neexati ci yow. Noonu lay demee nag, di roñ di roñ di roñ ba nit ki di àgg ci ajalan musamma, ca àpp ba nga xamante ne ku ca àgg doo ko weesu. Waaw, kuy dox rek ca nga jëm nag, àgg ca kay lañ sa warut a def. Waaye mooy bis boo xam ne ku ca àggut doo fayeeku, te ñu ëpp ci nit ñi bëgguñ caa àgg. Te li la taxoon di dund lépp nag, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, mooy àgg ca bis boobee ñu xool kan moo gën a rafet lu mu doon jëf, ñu fay ko ko. Buñ ca àggee yal nañ àggaale ngërëmul borom bi subxanahu wa taala, yal nañ fa dajee tawféexam, Yàlla nañ gaaw a gis yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na yàlla nangul ñu sunu koor, yàlla na yàlla nangul leen te may ñu ñu àggale ci jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.